Boo xool gis, côté boo xool gis fa koo xam, côté boo xool gis fa ko bokkal. Ay doomi Médina kott ñoo fi ne. Na ma ko doon waxee démb, noonu laa koy waxaate tey. Ay doomi nijaay ak doomi bàjjan kott ñoo fi nekk, ay mbokk fi nekk. Yàlla na Yàlla defar mbokk bi. Di nuyu monsieur le maire Cheikh Ahmadou Bamba Fall, di ko féliciter ci victoire am. Def naa ko au téléphone, tey la ma Yàlla may ma mën ko wax publiquement: monsieur le maire, félicitations. Di féliciter le bureau municipal, di rafetlu it ni ñu ko tegee ci wàccoo ak charte yi nga xam ni moom la yoon teg, muy parité alternée intégrale. Bu góor jiitoo, jigéen topp ci, bu jigéen jiitoo, góor topp ci. Kooku ndam la ci Médina, parce que dégg nañu yeneen diwaan yoo xam ni def nañu seen bureau, werante baa nga fa ba tey. Yàlla dimbal nu ci. Di féliciter l'ensemble des élus, mooy les listes qui étaient opposées à la liste Médina ci xol. Ñun ñëpp ñu leen di féliciter, di leen ñaanal toogaay bu am njëriñ, toogaay bu Yàlla musal leen ñu mën a liggéey pour population mu Médina, c'est-à-dire man ak yéen ak sunuy moroom, ñoom ñoo ñuy liggéeyal. Yàlla na leen Yàlla jàppale. Mos naa nekk conseil municipal, bokk ak Ahmadou Bamba Fall ak ñeneen 2009 2014. Foog naa esprit bi ñu fa amoon, bu continuer di wéy, waruñoo jaaxle. Esprit bi mooy lan? Bu ñu xasee ba toog, benn parti moo fi am, muy Médina. Ku ñu yóbbu conseil municipal, loolu nga fa war a def, liggéeyal waa Médina. Yàlla na nu Yàlla dimbali ba mbir yi demee noonu. Ñaareel bi mooy li ñuy def, Yàlla na nu Yàlla dimbali ñu jubal ko mu leer te dem ci population yi. Yàlla na ko Yàlla defal. Di leen ni monsieur le maire, ci wàllu woowu mooy liggéeyal waa Médina, ci la ñuy nekk, dinañ la ci jàppale, ndax waa Médina ñoo tax. Lépp luñ ci mën dinañ ko ci def. Di nuyu nag sa équipe, parce que yombul woon, mais li ma bëgg ñu jàpp ko: kenn gañewul, kenn pertul, Médina moo tànn. Te en démocratie, ki ñu tànn dañu koy nangul li ñu ko teg. Yow la Médina tànn, nangul nañ la ko. Féliciter sa équipe, nuyu mbooloo mi yépp, wax leen suñu mbégte. Foofu laa bëggoon tëjee kàddu yi may yëkkati mu jëm ci le maire de la Médina. Ma bëgg léegi yëkkati beneen kàddu ne la monsieur le ministre. Da nga ñëw yokk lim bu fi amoon, parce que Yàlla dogal na ci ayu Macky Sall, man Seydou Gueye mu tuuti mi, xeebu mi, maa fi jëkk nekk ministre Médina ci ayu Macky Sall. Loolu la Yàlla def, te ba tey cër boobu laa yor ci wetam. 10 at a ngi nii. Dañu koy sant Yàlla. Du sama ngóora te du yaafu su ko nekkul, Yàlla koy tudd mu ne. Bu ñu d'accord ci loolu rek, wax ji neex. Monsieur le ministre, dafa am ñaar yu ma bëgg wax ni dégg ko bu baax. Histoire nit dañu koy nangu.
Yow la Yàlla def nga nekk fi le maire, am mandat, delluwaat, ñu renouveler waat ko, nga am fi ñaari mandat. Monsieur le ministre, yow la Yàlla may nga mën a sagoo, yaay maire bi fi jëkk nekk Médina ba pare nekk ministre en même temps. Loolu la Yàlla def. Loolu nag su amee, ñun dañu war a sant le président Macky Sall mi nga xam ne dafa yàgg teral Médina. Boo nu oowee ci daje boo xam ni moom ngay gërëm, delloo ko njukkal, wan ko sa njaboot, di ko ñaanal Médina yépp ànd ak moom, mënuñu lu ñëw wuy si la ak suñu njaboot. May gërëm waa Alliance pour la République yi fi ne ñëw wettali si la, nga xam ne duñu wéetoo. Tàmbali nañu ak Seydou Gueye, dolli ci Youssou Ndour, dolli ci Pape Abdoulaye Seck, dolli ci Maïmouna Ndoye Seck, dolli ci Awa Marie Coll Seck, tey ñu dolli ci Cheikh Ahmadou Bamba Fall. Ça, c'est l'histoire. Bu nu ko waxul tey, nettali suba dina ko wane it. Président Macky Sall yemul foofu ak Médina.